Yéen ñi ngeen xamante ni da ngeen nooy bopp, dañ leen di woo téléphone, laaj leen li nga xamante ni moom mooy seen code secret Wave, ngeen joxe ko. Déglu leen lii te ngeen bàyyi si xel. Arnaque yi ba tey dafa am, te bii moo gën a garaaw nag, bii moo gën a garaaw. Yeewu leen encore une fois, te bu ngeen ko dégloo na ngeen ko partagé, ndax nit ñëpp mën ci jariñu, ndax lu baax dañ koy partagé, ñeneen ñi jot si, ndax ñi xamul woon mën a xam. Ngir Yàlla ñu déglu ko te dellu si waat.
Salaamaaleykum mbokk yi, message bii ngeen waaj a dégg nag message waa Pro la bu jëm ci aar leen ak moytuloo leen naxikat yi. Waaw, ndax dafa am benn waa joo xamante ni si dafay woote di wane ni moom agent Wave la. Waa ji nag xaw ma mu après dina changer numéro wala déet, mais numéro bi nga xam ne moom la yor di ko woote numéro Expresso la, 70 526 73 69. Waaw, léegi moom su la woowee, li tax moom nga koy commencé gëm moom su la woowee sa tur lay jaar ba pare wax la sa numéro téléphone. Léegi nag daal di la xamal ni la ñoom dañoo ñëw def benn enquête bu ndaw pour laaj la lan ngeen xam ci Wave, yan baax baax ngeen gis, yan jafe-jafe ngeen am. Su loolu pare mu xamal la ni la tey ji ñoom dañoo ñëw pour déplafonner compte yi, maanaam li compte bi doon jël si xaalis ndax mu mën a jël lu gën bare loolu. Suñu paree itam dina am benn message boo xam ne dañ la koy envoyé, dina am benn code. Code boobu day tax sa sécurité compte mu gën a yokk ba nga xamante ni soo juumee tey si wàllu transaction Wave nga mën ko récupérer waat. Léegi loolu bu la ko waxee dafa am benn message boo xamante ni daf la koy envoyé. Su la envoyé message bi li tax mu doy waar moom message bi Wave mooy nekk ci kaw. Xam nga su doon numéro téléphone am boobu 70 526 73 69 moo nekk ci kaw, da nga naan waa ji moo la ko envoyé, mais message bi si kaw Wave moo fay ñëw comme message buy bind Orange moo ne muy bindee comme noonu. Mais biir message bi dañ siy bind ni la am na marque téléphone nangam ak nangam boo xamante ni kat mi ngi jéem connecté wu sa compte, waaye su code secret nangam la. Su fekkente ni yow la code bi validé ko, su fekkente ne du yow nag code bi bul ko jox kenn. Mais message suñu la bindee loolu yow doo am temps wu lire ko, ndax waa ji dafa aay, du la may temps wu ngay xalaat loolu. Dafa naan la fii ak 30 secondes wala une minute message bi soo joxuwulee code bi du ñu mën déplafonner sa compte wala sécurisation, kenn dootu mën a yokk sécurité bi. Su ko defee yow da nga koy gëm wala boog doo si prêter attention. Léegi danger bi mooy soo ko joxee code boobu moom léegi fi mu toog fi dafay ubbi application Wave bi, code bi da nga koy jox moom da koy dugal, day mel ne yow léegi da nga changer téléphone, sa compte day dem directement ci compte am, ci téléphone am. Léegi moom mu ma nekk administrateur bi, maanaam moom mooy def mooy nekk buur di bummi. Léegi yow xaalis boo dugal sa compte Wave daf koy récupérer, xaalis boo dugal sa compte Wave daf koy récupérer. Te li ñu leen di wax ni soo leen paree mën ngeen woote si 200 600 mooy numéro client Wave, ngeen laaj leen lii ñu leen wax ni xam ne lu wér la, affaire bi noonu lay demee. Léegi loolu su la ko waxee daf lay wax ne ñoom suñu déplafonné compte bi suñu paree sax après dina am benn cadeau bi ñu la may ak yu mel noonu si wàllu xaalis bu ñu defal dépôt sa compte. Ñu leen di xamal ni waa ji il est trop fort, parce que pourquoi waa Pro tey jël décision pour wax leen li daf ko essayé fii ci waa Pro. Essayé na ko, bu mu ko defee envoyé message bi ñu gis Wave bi xaw nañ ko gëm benn instant, ñu ni léegi kon nañ ko jox code bi, mais code bi ñu tam ñu prudent inventé benn code 4 chiffres rek jox ko. Léegi bañ ko joxee mu essayé tuuti baaxul, mu ne xool leen message bi, xool leen ko, ñu xool ko di xalaat en même temps joxaat ko beneen code, mais code bi tam mu nekkaat code bu erroné. Benn instant moo xam ne yaa blocage, moo xam ne ñun comprendre nañ circuit bi si la arrêté. Mais dañ leen di xamal ni leen kooku yemul ak gars yi leen daan nax naan leen ay promotion wu lii wala lii wala lii, parce que fi muy jaar dafa garaaw, sa tur bi muy jaar, sa numéro téléphone bi muy jaar, li mu lay expliquer la ak message bi ñëw di bind Wave, code secret bi siy nekk nga yaakaaroon lu simple. Loolu moo tax mu doy waar, mën na nax ku nekk. Ku ko jot jotali ko sa mbokk, ku ko jot jotali ko sa mbokk. Waa Pro daaw leen ko gis muy dafay message yu mel nii, mais message bi daf ko ñor parce que dafa xam ne waa ji passé na xereñ, waa ji passé na xereñ, moo gën xereñ ñi fi daan jaar. Kon nag fexe nañ ngeen partager ko au maximum pour seen mbokk yëpp, ñëpp mën si jot, mën ko moytu ko, parce que waa ji dina def dégâts. Loolu moom ku ne kenn ku nekk naka bàyyi xel. Waa kay, jërë ngeen jëf, message boo leen waa Pro doon.